أستغفر الله من ذنبي ومن كمائر ومن تهولها لي على الزقام أو
Faslun, lii ab dog la, fii tafsili maa ci faram fàcce la nga xam ne tu amaru def na dundal bii ci moom al awxaatu waxtu ya. Xam nga ca ginnaaw waxoon na la ne say waxtu yi bu faratay jàllee nanga ko dundal ci ay naafila, ndax gépp noo goo xam ne rëcc na la te defoo ko ci topp Yàlla, bu yowmal xiyaamee réccu rek lay waral. Kon nag mu mel ni war nga koo laaj kon waxtu yi lu ma ko war a dundale. Mu ne la waxtu yi ni ñu koy dundale moom la tàmbalil fii. Mu ne la wa akkadoo feddli nañ an nafla naafila bu haydal maxribi ginnaaw timis sittan 6 awis na tey ni wala ñaari ràkka xan xayri nabi jële ko ci ngën ji yonant. Wa xabla zuhrin njëkk tisbaar arbaxan ñeenti ràkka, wa baada ak ginnaaw tisbaar itam ñeenti ràkka. Wa xabla xasir ak njëkk tàkkusaan arbaxan ñeenti ràkka, laa baada déet ginnaaw tàkkusaan, moom foofu kenn du fi naafila digganteem ak timis. Waa ak saa niki nii baadal xisaa ginnaaw gee. Waaw, niki nii ginnaaw gee tam wastan sunu rafetlu nañ tam tahiyatal masjidi nuyób jàkka baa an ñaar ràkka bayeno biral nañ ko. Niki noonu tam kon feddli nañ ngay naafila ginnaaw gee, waxuñ ne la ngay naafila ginnaaw gee ñeenti ràkk, ndax ginnaaw gee la ci gën a néew mooy safaak witar ñetti ràkk yooyu, waaye lañ ci gën a sopp mooy nga def ko 12 ràkka ak witar. Ni nga xam ne bu doon ramadaan noonu lañuy naafila, su fekkee man nga ko moom ngay saxal. Xam nga bu dee ramadaan da ngay def ñaari isib ak genn wàll muy 10 ràkka, nga tekki safaak witar muy ñetti ràkka. Loolee boo ko mënee saxal, bu fekkee mokkal nga Alxuraan, soo ko mënul tam ngay tànn ci saari suuf mel ni alam taraak suuf muy 10 ràkk nga teg ci safaak witar. Loola moom lañ gën a sopp ci ginnaaw gee. Bu dee dangaa dugg ci jàkka te jaaroo fay jàll, danga faa bëgg a sax te muy waxtu woo xam ne araamutu naafila, te waxtu yi nga xam ne dañoo araam naafila mooy bu jant bi di tollee ci di fenk net, wala bu jant bi tollee ci di so, wala bu ilimaani ajjuma nekkee ci kaw minbar ba. Ñetti waxtu yooyu xam nga dafa araame naafila. Wala boog nga dugg fekk ilimaan ñuy liqaam di kàbbaral waxtu farata, yooyu kenn du ko naafila. Fekkee tasiwoo waxtu yooyu nag, bala ngaa toog da ngay julli ñaar ràkk, waaye soo ko fàttee ba toog itam du ko yàq, boo ko fàttalikoo na ngay jóg julli ñaar ràkka mu doon nuyób jàkka ji. Loolu ci naafila yi la bokk. Mu ne wal witru witar nag aakadu moo gën a feddliku xalal masuuri ci luñ siiwe la min kulli sunnatin ci bépp sunna bi xayru suuri ci lul ak neen. Witar nag mboolem sunna yi nga am sunna mu akkada lañ, witar moo ci gën a nekk mu akkada, kon moom lañ ci gën a fonk, ndax mësuñoo gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko jenn jamono. Buñ dee witar nag, buñ nee witar nag xamal ne safaa moo koy jiitu. Safaa mooy ràkk bu njëkk ba da nga koy jàng faatiye ak sabbi ismi rabbikal a'la, ràkkab ñaareel ba nga jàng ci faatiye ak xul yaayul kaafiroon. Bu ko defee sëlmal, doog a ñëw ci benn ràkk boo xam ne benn ràkk sëlmal rek lay doon. Loolu ci witar rek lañ ko gisee, mooy boobu da nga jàng faatiye ak lixlaas ak falaxeek naasi. Mu ne war a boo xeemeem loo nañ fi rakkaata yi nii ci ñaar ràkka lil fajri ñeel julik fajar, falay sa tuq daa deful fay xaywaa budul moom fii maajalam istaara siiw na. Xeemeem loo nañ lool bala ngaa julli ñaar rakkay faratay suba yi nga jiital ñaar rakka yoo xam ne sunna lay doon. Yooyu sax sunna am na ñu ne sunna la, ñeen ñi raxiba. Li tax na ñu tuddee ko raxiba nga moom dong moo ko tudd ci naafile yi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko xeemeem loo, ndax moo ne rakata alfajri xayru mina dunya wa ma fiha.
Ñaar ràkkay fajar moo gën àddina ak li ci biiram. Loolu nag ni nga koy mën a dégg ne ñaar ràkkay fajar moo gën àddina ak li ci biiram, ñaar ràkkay fajar yool ba nga cay amee àjjana lañ le koy fayee ci àllaaxira, te loolu du jeex, te àddina loo ci am lu mu bari bari day jeex, kon loolu la ko gëne. Mu ne nag ñaar ràkkay fajar yooyu nag mboolem naafile yi gisuñ benn buñ ciy fay bu la faatee ba mu des ñaar ràkkay fajar, moom rek lañ ciy fay. Moo tax mu ne fa lay sa tuqdaa deful fay xayruha bu dul moom fii maajam istaara siiw na mina nawaafili ñi naafile yi. Nga ne ko kon ak fayam xanaa am na fu muy yem? Mu ne fa tuqdaa def na ko fay li sawaali ba ca jéngal ñi ko jant bi. Feek tisbaar di jot daal, su fekkee da nga ko fàtte woon, wala masalan bi nga yeewoo da ngaa naaje yeewu ba nga xam diggante bi muxtaar mi xat na, nga xam ne boo fi nekkee di julli ñaar raakay fajar jant bi daan fenk, kon da ngay julli ñaar raakay farata yi, bu ko defee ñaar raakay fajar yooyu nga bàyyi ba jant bi yéeg lu war a mat 3 meetar nga doog koo fay, maanaam nig ba yor yor daal. Niki noonu tam bi nga yeew bay waaji julli suba fekk nga jant bi fenk ba noppi tam, kon kooku da ngay njëkkee farata yi, bu ko defee bàyyi ba yor yor nga doog a fay ñaar raakay fajar yi. Noonu daal boo demee ci xalil noonu la ko nasare, noonu la ko yaxale. Moo tax mu ne ko maanaam sa naka la yaxale bii ci moom xalilul xalil sunna waal kay borom may. Mu ne wa man koo xam talaa dana jàng alam, alam mooy alam nasra ak alam tara fiihaa ci ñaar rakkay fajar, fiihi maa la bëggoon a waaye way moo ko du nangu. Kon mu ne amina dana wóolu min kulli a'daayin ci bépp noon tuddiru boo xam dana lor, lam amin naruma, li ma wax dëgg la, dara ci nar nikku ji. Ñaar rakkay fajar yooyu ñu la wax nag, su fekkee yaa ngi koy jàng, rakka bu njëkk mu nga jàng ci faatiya ak alam nasra, rakkam ñaare ba nga jàng ci faatiya ak alam tara, kon bis boobee nga xam ne moom nga ko jullil moom lori sab noon da nga ci mucc, sa benn noon du la mënal dara. Kon loolu dong sax jar na sàmmonteeg moom ngir loolu gàllaaj la. Mu ne wa sittun juróom benni ràkka, aw sintaani wala ñaar ràkka, aw samaan wala juróom ñett ràkka, waxta du'a ci waxtu yoor yoor, istahaba sopp na ko addayyaanu yàlla may fayaakon ba. Booy julli yoor yoor nag nga def ko ñaari ràkka wala ñeenti ràkka wala juróom benni ràkka wala juróom ñett ràkka, loolu moom sun borom sopp na ko lool ci naafile yi nga xam ne yi ñuy saxal la, nga xam ne mënees na koo dundale waxtu wi te bañ koo nekk di ko nelaw yoor yoor mel ni ko amul lenn looy def. Wa man koo xam ne sali dana julli baa ñaari ràkka bu dal maxribi ginnaaw timis, nee na fa sax yooyu jëfam jë nag yun maa def na ko askane li sax yu nux bi ñeel jëfi tànneef yi. Léegi nag julli yooyu ñu la wax, ñu wax la genn gu ne boo ko defee lan nga cay góobe. Mu ne ñaar ràkka yooyu ñu la wax nga xam da nga koy def ginnaaw timis, su fekkee yaa ngi koy def sa jëf joojee ngay def ña ngi koy askanale ci jëfi gaañu baax ñi, ndax gaañu baax ñëpp dañ ko daan def, kon boo ko dee def foofu lañ lay boole. Wa man yusalli ko am dana julli baadaa ginnaaw timis waawan juróom benn ràkka sabat yooyu soxna wala muy fasilaate tàqaleewu ko bi sooy ci lu ñaaw, mooy wax ju ñaaw, xaadala day yemoo laxoo ñeel ko xibaadatan ak jaamu, te fii dana dikk mustansana di guddi guñu rafetlu xindal ilaay fa buur ba, misla addi bay kem limu 12 sanatan ci at. Mu ne ginnaaw timis bu fekkee dangaa sëlmal timis te waxoo fa jenn wax ju ñaaw, tàqalewu ko diggante naafili gi ngay bëgg a def ak farata ji, nga julli juróom benn ràkk yooyu, nee na loolu la nga cay amee ci yool mi ngi tolloog jaamu yàlla goo xam ne gu ñu rafetlu fa yàlla, nga def ko jaamu yàlla ak diirub 12 at yoo xam ne jaamu nga ko yàlla jaamu yàlla gu rafet, yool boobee nga cay amee da nga ko amee ci juróom benn ràkk yi nga julli ci ginnaaw timis te teqalewu ko ci wax ju ñaaw. Mu ne ma man yusalli ko am dana julli xabla ko njëkk tisbaar arbaan ñeent wa arbaan ak ñeent min badiya ci ginnaaw tisbaar te tabuan ci toftaloo, xurrima araamaleef gis mu aw yaramam xalaat niiraani ci sawar waya xadan ëllëg, waaye sama te dana gaaw bu faatoo ilal jinaan jëm ci àjjana ya. Mu ne fekkee fexe nga ba saxal ñeent ràkka njëkk tisbaar, ñeent ràkka ginnaaw tisbaar di ko toftale, mooy boo jullee ñaar ràkk sëlmal julliwaat ñaar ràkk sëlmal, saw yaram def na ko araamal ci sawara bu ëllëgee muy bis pénc. Kon bu bis péncee rek da ngay gaaw rek yow daal dem àjjana. Mu ne ween adam te ñeem saxal nga xabla asr njëkk tàkkusaan arbaan ñeenti ràkka, yar xam ka dana la yërëm sul jalaali borom màgg ga, Kun nekkal kon muttabihan di aji topp sunna. Fekkee fexe nga ba bala ngaa julli tàkkusaan nga dawal ñeenti ràkk yooyu, la nga cay góobe mooy yërmande Yàlla, te yërmande Yàlla nag moom lépp ngi ci biir, lépp lu waaye di wut ci lu baax rek mi ngi ci biir. Wa man yuhaafis, koo xam dana sàmmoonteeg adduha yoor yoor, mu julli yoor yoor googu, fay noo naka moom yaxfasoo dana ko wattu almawla buur bi, wa yoxlii te dana kaweel sa noo mbiram. Is ngir fil xiyaamat ci bis pénc te fii dana dikk moom julli yoor yoor soppi ku jëmm. Su ma tàqalatu ëpp muy wax: yaa rabbi, yow sama borom, saa kii de fulaanun diwa xab mayal la hoo ñeel ko alwusoola àgg ga. Li annoo ngir naka moom xafise ni wattu woon na ma fi duniyaa ci àddina, kon nag fa fasu wattu ko xaahunaa file fa faasa mu daal di texe sax yéen ci jëf. Mu ne na kon ñaari rakkay yoor yoor wala ñeenti rakkay yoor yoor wala juróom benn rakka wala juróom ñetti rakkay yoor yoor, fexe soo fexee ba sàmmoonteeg moom, nee na suñ borom dana la wattu, dana kaweel sa mbir, mooy dana la jox daraja ju kawe. Ndax bu bis péncee ñaar rakka yi dañuy soppi ku jëmm ñëw ne suñ borom diw dee ngi nii, moom day fonkoon na ma lool, kon nag may ko ak àgg, mooy li muy wut na ko am, te loolu mooy texe. Lu tax? Ndax moom bi ma nekkoon ci àddina dama fonkoon lool, kon nag fii ci bis pénc na nga ko fonk. Bu ko defee waa ji nag mu daal texe, mooy lam doonu lépp mu am ko. Waaye wentu day xaa njéem sànk nga ko, tàqul day wax: yaa rabbi, yow sama borom, saa kii day yaa ni sànkoon na ma am si démb ci àddina, kon nag fa dayihu sànk ko fii ci alaaxira bi saa ngir lii. Fekkee nag da nga koo sàggane woon, nga xam ne daanaka yo heure boobu bu jotee yaa nga ca grand place ya, wala yaa ngay nelaw, wala nekkoo ci dara bañ koo julli te amoo benn ngànt, bu yomal xiyaamee danaan diw mii de démb ba nekkee àddina daf maa sànkoon, amutoon soxla ci man, kon nag tey jii yooyu itam sànk ko, te moom lu mu wax suñu borom mu def ko. Wa kaw nuwaa ak nekkam nag ak sëra di gën a bari min samaani ci juróom-ñett, karihoo sib na ko baadu sawil asaani lenn ci waroom xel yi, li xul fii ngir wuuteem sunnata silmahaali sunnas boroom kawe ga. Xale Yàlla nekk ci moom aska salawaatil waali gën jaa selli xéewali kilifa ga, wal aali ak ñoñña, wa sahbi ak saaba ya, wal ummati ak xeet wa jami mboole seen. Maa faasa feeg texe na soorus din boroomu njub mu téye kuy topp sunna, feeg mi ngi kawe sa tuxyaani borom mbewte koo xam ne day topp bakkanam. Mu ne nag su fekkee da ngay julli yor yor, bul topp sa cawarte nag ba def ko lu ëpp juróom-ñetti ràkka, ndax loolu boroom xam-xam yi nga xam ne am nañum xel di gëstu dañ koo sib. La tax ñu sib ko mooy dafa wuuteeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësuñoo gis mu julli yoor yoor lu ëpp juróom-ñetti ràkka, te yonent bi lu mu defut loola da dul aw yoon. Mu ne nag yonent boobu ma wax nag maa ngi koy ñaanal ngën jaa selli xéewal mook ñoñam ak saabaam ak xeet wi. Ñaan gi nag maa ngi koy daytal ci fii ku jub di topp sunna mi ngi kawe koo xam dafa bew di topp biddaa, te googu ñaan kon xam nga ne du dog, ndax kii topp sunna nekk ci njub toujours mooy kawe ki nga xam ne dafa bew di topp bakkanam.
Mu ne in yakun jéem dana nekk fi layli ci guddi, fal ijhaaru biral ga moo war, aw kaana wala mu nekk moom naafile gi fi nahaari ci bëccëg gi, fal israaru yelu ga moo ci war. Kon daal dafa bëgg wax ne naafile bu fekkee naafile bëccëg la, da nga koy yelu ni nga yeloo julli farata yi. Naafile bu dee naafile guddi da nga koy biral na ngay birale farata yi. Teewul nag gis nañ ñaari xeeti naafile yoo xam ne des koy yelu te mën na am safaanoon ak lii. Lu mel ni ñaari rakkay fajar gis nañ ne kenn du ko biral te moo ne guddi lañ koy julli de. La ko waral mooy hadis bañ ko tegtaloo, Sayyidatuna Aysa nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan julli ñaari rakkay fajar da koy gaawal ba damay defe ni jàngut dara. Ñu daal di cay déggee ne kon yonent bi Faatiha dong la ci jàng, waaye da koo yalu, waaye yonent bi du jàng julli te jàngu ci dara. Moo tax kon ñaar rakkay fajar ñu koy yalu. Beneen bi ci des mooy dangaa nekk ci biir jàkka masalan, ñu julli timis ba noppi ngay naafila te fekk mbooloom bari ñëpp di naafila, bu kenn ku ne biralee dañuy yàqalante ci seen biir, te ab jullit wër sa yàqal moroomu jullitam. Moo tax kon naafila goom ci biir jàkka la bu ñu war a biral te mbooloo di ko def, Kenn ku ne beru naafila, kenn ku ne da ngay yalu, mooy tax kenn ku ne mën a naafila te doo yàqal sa morom. Wa kariho sib nañ bu ay de suppin ginnaaw jullik suba alkalaam di wax wax joo xam ne waxi àddina la, ilaa tulooy sa ba ci fenku jant ba. Buñ nee wax la ñuy bañ nag, xul waxal ne ahraa rawatina ci li ñuy sib almanaam nelaw. Ginnaaw dañoo sib kuy wax waxi àddina ginnaaw jullik suba ba jant bi fenk, kon sib nañ nag gënati nañoo sib kuy nelaw ginnaaw jullik suba. Kon dañoo bëgg nga nekk di tudd Yàlla baa ngay jàng Alxuraan ba jant bi fenk. Moo tax mu ne wa in tusalli njéem da nga julli ak suba jullik suba fil jamaa ca mbooloo ma, mooy da nga ko julli ca jàkka ja. Su ma jala sa topp nga jekki ca jàkka ja saakiran mbir mu ngay aji sikkar li taati ngir topp Yàlla ilaa tulooy sam si ba ca fenku jant ba. Boo ko defee day yor nga daraja joo xam ne mu ne kunta nekk nga misla man kem ka nga xam ne xat xajja aj na wax tamara tem umra fii saaka saman ci joojale jamono. Mu ne soo demee ca jàkka ji julli fa julli mbooloo, fa nga sërmale nga toog fa di sikkar di sikkar nga ngir Yàlla dong tax nga di ko def ba jant bi fenk, am nga daraja ju mel ni kuy doog a aji bay ñëw ak kuy doog a umra bay ñëw ci jamono joojee, yool bu ñu am am nga ko. Mu ne faafis na nga sàmmoonteeg almawla buur bi di saatay naar ci ñaari waxtu yu bëccëg, kon kafaaka kon mu fegal la maa baynahuma la nekk si diggante seen ñoom ñaar ñettara ci loru. Bu fexee daal ñaari waxtu yu bëccëg yi mooy suba teel ak jant bi so, diggante boobu boo fi sàmmonteeg sa borom ba lim la digal nga cay góorgóorlu, lim la tere nga koy teet, loo xam ne da nga koo def te lor tax loolee des na la ko jéggal, ndax inal xasanaat yusibna sayyi'aat. Waxtala foo wuute nañ fi nafli ci naafila xal ndax toolul xiyaami yàgguk taxawaay ba afdalu moo gën aw kusur sujjóot yi wala balik sujjóot yi almara mooy càkkutéef yi. Boroom xam-xam yi nag dañoo wuute ci ndax naafila gu yàgg lool moo gën wala naafila yu gàtt moo gën, ndax naafila yi bu gàttee la sujjóot yi bari ak rukkoo ya. Loolu nag li ñu ci jublu mooy yow da ngaa jàpp ne guddi gu jot 60 minutes masalan moom ngay naafila, muy heure boo xam ne dañ koy limité. 60 minutes yooyee nga def ko ñaar rakka dong ndax moo gën, wala nga def ko lu mat 30 rakka moo gën. Loolu la ñu wute, waaye jubluwul ne naafila gu gudd ak gu gàtt, ndax xam nga naafila gu gudd gooy jàng lu mel ni ay Alxuraan nit ngay jàng rakk bu ne robo, xam nga ne googu moo gën naafila ga nga xam benn aaya nga ci jàng, jubluwuñ ci loolu. Moo tax mu ne bu bantum leen ci ñoom fadd la gënal na saa lii ñii ne daal naafila goo xam ne temps ba yàgg na waaye rakk yi bëriwut. Lu mel ni sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ bi da ko digaloon guddi gu jot mu naafila kaamil bi, waaye ñaar rakk dong la koy def, kon kooku toolu xiyaam la. Rakk bu njëkk ba da daan tàmbalee Bàqara ba sootul mulki, rakkam ñaareel mu tàmbalee mulki ba naasi, moom la saxal ba ni mu fi bàyyi ko mosu ko jëlal. Léegi wul bont leen ci boroom xam-xam yi saa lii ñu ne daal di def rakka yu gàtt te rukkoo yi bari ak sujjóot yi ñeneen moo gën. Kenn ku ne ci nag am na tegtal, moo tax ne wul ko képp minum ci ñoom mustadilun aji tegtaloo la foofu saa jàppal. Kenn ku ne li mu wax am na fu mu ko tegtaloo, ndax fa kasratu sujjóot yi barik sujjóot ya tuksiru day baril inhitaata sunubina sippikuk sunuy bàkkaar fii xabari na si ci hadiisu ko nga xam ne ahaata peeg na xam-xam. Ndax dañoo wax ne sujjóot yu bari saa boo ko defee xamal ne say bàkkaar mi ngi gën a sippiku, ndax boo sëggee rek bàkkaar day mel ni dañ la koo sëfoon, te xam nga luñ la sëf boo sëggee mu rot. Kon boo dee faral di sëgg bàkkaar yaa ngay rot, kon loo gën a sëgg lay gën a bari lu muy rot. Ndax dañ ne is ngir almusalli aji julli xay su maala fu mu fu jenge li rukkooy jëm ci rukkoo aw li sujjóot wala jëm ci sujjóot saaxu doon mbir muy borom toroxlu wa xusooyen aku ragal tanaasara day tesaaroo min bay ni xaatixin tukkee ci am ndodd la woo ñeel ko wakkatifin ak mbagg luy tasaaroo zuna boo ay bàkkaaram fawsan ci ak texe la woo ñeel na ko. Ndax dañoo jëlu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kuy julli bu sëggee di rukkoo wala mu suggee di sujjóot te toroxlu Yàlla tax ak ragal Yàlla, bàkkaar bi daal buñ la ko doon misaal day mel ni daa soppi ko ay jëmm di tàmbalee ca mbagg ma ak ndodd ma di putti putti. Kon nag xam nga ne loo gën a bari looy sëgg la bàkkaar bay gën a rot, day mujj jeex tàkk, bu ko defee nga daal texe. Wajaa dikk na tam fil xabari ci addis anna afdala salaatina naka ngën ji suñ julli alxunuutu mooy yàggal ga. Alxunuut la firiwaat ni antuta wala mooy bu yàggalee fat ko. Am na beneen addis boo xam ne daf ne julli ba ca gën mooy ràkka ya di yàgg. Addis bi mooy su'ila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayu salaati afdal fa xaala tuulul xunuuti ay tuulul xiyaam. Yonent bi dañ ko laajoon waaw julli bu ci gën, Mu ne yàggal ab taxawaay moo ci gën. Kon ñoom ñaar kenn ku ne sab tegtal yaa ngi ko sukkandikoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag boo ci jëfandikoo rek baax na. Faslun, lii ab dog la fi saw mi ci koor. Xam nga daf laa waxoon yi nga xam ne moom la ñuy dundalee waxtu yi, te dundal waxtu yi nag koor bokk na ci.
غفران والكرم ثم سلام على الخلق كلهم. الحمد لله ذي الغفران والكرم ثم سلام على الخلق كلهم.
أستغفر.